Audu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci alxames ji. Dellu si ak yéen ci laaj bi. Noo ngi ànd ak Alxadimiya, site internet bu siiw boobu ta macha allahu, waaye ci ndimbalu waa daara Dawaamul Xidma, ci kàddu gi Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem, ci wàllu technique bi sama turandoo Sëriñ Mbàkke Mbegere. Indi nañ tey ñaari laaj. Ñaari laaj yi, bii dafa jëm ci mbirum passé, maanaam fase gi góor di def jigéen, ñaari way dencante buñ demee ba bëgg a tàggale ko, la leen di tàggale mooy fase. Laaj bi ci des mi ngi jëm ci wàññi say at, wàññi say at ci këyit, maanaam juddu atum 1960 ba noppi dem di wut ay këyit, ñu wax la nga ne 69 laa juddu. Wàññi maanaam yokkal nga sa, wàññi nga ci sa dund 9 at. Loolu lay laaj ba xam ki ko laaj sax day laaj ndax araam na. Incha allah loolu mooy sunu laaju ñaar bu njëkk bi. Fase Yàlla moo ko daganal. Yàlla mi daganal sëy, bëgg ñaari way dencante wala ñaari góor ak jigéen buñ demee ba bëggante, nañ leen maye. Mbokki ku góor ki nañ daje ak mbokki ku jigéen ki, gannaaw bu ñu juboo ñu wut ay seere, ki war a ñaan ñaan, ki war a maye maye, ñu xutba wane ne diw ak diw mi maye nañ leen bis ni ki tey, kii mooy jëkkëru kii, kii mooy jabaru kii. Waaye bu ñu demee ba seen diggante neexatut, sëy ba mënatu la continuer ci lislaam, sunu boroom mi waxoon mën nañoo ànd te ànd nii, moo ne léegi mën nañoo tàqali ko. Tàqali ko gi nag mën naa jóge ci góor gi, waaye mën naa jóge ci jigéen ji. Jigéen bu duggee, bu nekkee ci sëy dem ba mënatu la dem, mën naa ñaan baat. Bu ñaanee baat, kilifa ya nga xam ne ñoo ko ñaani woon, ñoo ko maye woon, bu fekkee ma nga fa, bu leen nee dama bëggatu la dem, bëggatuma sëy bi daal, dama ci bëgg génn, ñooña dox ko dem ca góor ga ak i mbokkam, faaw duñ ko sañ a bañ a may baat. Comme ñoom itam buñ demee ba gis ne kii mënatuñu ko yor, mën nañoo de wax ay kilifaam ne leen seen mbokk mi wala seen doom jii kat ne yéen ñu ko mayoon, waaye dañu bëgg ngeen ñëw jëlaat ko, noppi nañ ci, mënatunoo sëy ak moom. Kon waaye mu nekk nag loo xam ne dafa mel ni góor rek moo ko sañ, waaye déedéet, góor kàddu gi la yor, kàddu gi la yor, nim ci mën a génne bu ci bëggee génn, jigéen it bu ci bëggee génn, bu ko jaaree fa mu ko war a jaar, góor gi du sañ a bañ. Kon ñoom ñaar ñëpp ku ci neex, ku ci dem ba mënatuloo dem, man ngaa lijjanti ba sëy bi jeex. Waaye fase moom muy bàyyi, dafa mel ni buum gi góor la ko jigi, góor la ko Yàlla jox buum gi, maanaam buum gi nga xam ne moo leen boole, góor la ko Yàlla jox mu yore ko. Bu ko neexee saa su ko neexee mu bàyyi ko, saa su neexee góor, su neexee jigéen jiit mu noonu ma ko waxee, mu gis ni mbokkam ñu waxtaan, ñu dem ci góor gi, du sañ a bañ a bàyyi. Kon passé noonu ma ko waxee dafa am solo lool, ndax ànd bu dagan, ànd boo xam ne dagan na, Yàlla nangu ko, digle ko, ñu ni ci séentu barke. Fase mooy dem ba dindi ànd boobu, ku ci ne daal di sañ a dem seeti sa moroom, la doxoon seen diggante dootu fi dox, kii dootul nekk jëkkëri kii, kii dootul nekk jabari ci kii, maanaam kenn ci ñoom dootul nekk dara ca moroom ma. Waaw, moom passé nag dafa am ay anam nun ko war a defee, dafa am ñaari xeet. Am na moo xam ne moom la sariya bëgg, moom lañ tudde fasem sunna, fasem sunna, talaaq sunni yi, moom la sariya bëgg.
Góor bu fekkee mi ngi sëy jigéen dem ba mënatuloo dem, charia dafa bëgg bu fekkente ne mi ngi koy bàyyi, moo xam moo ko bàyyi ci coobareem wala jigéen jaa mënatut, charia daa bëgg na ko yore, na continuer di ko yor nam ko yore woon. Ndax kat may ma sa baat, may naa la ko, wala may naa la sa baat, demal génn kéel, sëy bi jeex na. Charia lool bu amee, charia dana ko nangu, dana ko dégg, dana ko nangu. Jigéen ji daal di mën a tàmbali jàpp yi, waaye day bëgg mu jàpp yi da ci kër góor ga, day bëgg mu toog fa, day bëgg mu toog fa. Ndax ñaan na ko baat, may na ko ko, tàmbali na idda, waaye buum gi dogagut, daa war di ko dundal, di ko faj bu fa feebaree, di ko defal lépp ba kere idda ji di jeex. Idda ji nag benn mu jeex ci diir biñ ko waxoon, wala ab ëmb feeñ ci biir, kon ak juróom mooy nekk jeexu ko idda ji. Kon loolu gannaaw dara léeragu ci, jigéen ji du sañ daal di mer jëli bagaasam daal di dem. Góor gi du sañ comme ni ko ñenn ñuy defee, koo dem ba bëgg a tas ak moom nga jëli bagaasam génn ci bitti. Loolu ak jaahiliyatul, maanaam moo ko xawma du ma ko mën a waxe, waaye loolu du lu lislaam bëgg, baaxut. Lislaam daa bëgg bu fekkee dem ngeen ba mënatu leen a sëy ba tas, iddaam na ko defe fam doon, fa ngeen doon sëy ci kër ga. Loolu du ma ci guddal, ndax boo ci guddalee mën naa jël waxtu bu bari, waaye bari nay njariñ, ndax diggante boobu mu toog fi ak juboo mën na caa amaat. Bu jóg juboo amaatee, ku ci ne sa mer giif, kon idda ja du yegg, te it du jar kenn di la ko mayaat, da ngeen di juboo rek mu daal di jeex. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Noonu daal la ko sariya bëgg, mooy moo tax mu tudd ko talaax sunni, maanaam pasem sunna, pasem sunna. Ni ñu koy defee nag suñ jamono ji, ñu bare bari nga xam ne bu ñu xasee mer, góor ga da koy daal di bëgg sànni ca àll ba, jigéen ji dootu ko bëgg a teg bët, dootu fa bëgg a yenn wala mu fanaan, day daal di roñi bagaasam, même su ko mënta roñ day dem ñu jël sil ko ko. Loolu moom lañ tudde fasem biddaa, talaaxun bid'i. Sa sariya bëggul boobu, bëggul boobu, ndax boobu boo koy seet dafa ñaaw. Te gannaaw dañoo àndoon ci Yàlla, di dund ci Yàlla, di séentu barke ci Yàlla, dem ba Yàlla dogal lii mënatuñoo dem, ñu tàggali ko, day bëgg ñu rafetal ko. Loolu moo tax Alxuraan dafa wax ne fa imsaakun bi maarufin aw tasrihun bi ihsaanin. Ñooy ñaari way denc nañ ànd ci njekk ak teraanga. Maaruf mooy njekk ak teraanga, ihsaan mooy rafetal. Buñ demee ba leneen di am lu bokkut ak nañ ko bëggee woon, nañ fexe ba loola rafet. Kon fase jigéen daal di génnee bagaasam sànni, loolu ak baaxut, loolu rafetut, loolu du dëpp wut ak sunna, sariya bëggewu ko noonu. Yow mi nga xam ne dem nga ñaan baat fenn ñu may la ko it, nga tàmbali idda, waroo faa jóge, da ngaa war a toog, ndax kat génne goo ci kii kat, ndax xamagoo ba xam yaa ngi yor dara moom déet. Diggante bi ba kere muy leer nag daa bëgg nga toog foofu. Noonu daal la ko sariya bëgg. Ku ko doxalee noonu defe nga ko ni sariya bëgg, mooy fasem sunna. Waaw, waaye bu fekkee def nga neneen nag ni waa jamonoy defe, jëfandikoo nga sa mer, topp nga sa mer, jàppale nga seytaane ci ay projet am, ay bëgg-bëggam, kon yow loolu nga def moom la ñuy wax talaax bid'i yi, baaxut, baaxut. Bu fekkee kon ci wàllu xeetu, maanaam ñaari passé moo am. Mi sharia bëgg encouragé ko mooy talaax sunni, noonu lañ ko tudde. Mi sharia bañ, tere ko, ñaawlu ko, mooy talaax bid'i, mooy ku ne topp sa mer. Góor gi dootu bëgg gis kii, jigéen ji it noonu, mën naa jëli bagaasam sànni, wala mu wooy mbokkam ne nañ ko jël si. Loolu bid'i yi, talaaxun bid'i yi, fasam biddaa la, maanaam fase la moo xam ne ku ko def dëppoo woo ak sunna, toppoo alxuraan ko Yàlla bëgg. Lañ waxoon bañ koy fas, nañ ànd ci njëkk ak teraanga, bu ñuy tàggale ko ñu tàggale ko ci njëkk ak teraanga, yow toppoo ko, yéen wala yéen topp leen ko. Kon loolu lu jar a xam la. Ni sharia fonke sëy ba bëgg buñ demee ba mënatuñoo dem ñu rafetal ko. Sëñ Mbàkke, loolu ku ko gëm Doo foyee kon passé. Fase du lu ñuy foyee, du baat boo xam ne danañ ko kafe di su ko foyee. Dafa war a nekk loo xam ne danga ko war a boo ko xalaatee war nga ko wëlbati ay yoon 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 ci sa xel, côté bu ne nga liire ko ba xam li ci kaw ak li ci suuf, conséquences yi war nga koo xool. Boo demee nag ba nga xam ne nag yow seet nga seet noo koy nu muy bañ a amee, nga gis ne yombut. Seet nga seet nooy continuer ci nii ngay dund leel na xare ci moom, nga gis ne mënul nekk wala dégâts yi mën naa ëpp. Boobu nag la alxuraan, boobu la Yàlla wax ne man ngeen a tàggali ko ci njëkk teraanga, ku ne wuti keneen. Yàlla da caa teg ne sax ku ci ne Yàlla mën na laa dajale ak ku maanaam ku gën kii ci yow. Loolu la ci Yàlla teg. Nga xam ne kon foo yeegi moom ëpp naa def, foo yeegi moom sariya bëggu ko, te it wax dëgg Yàlla jikko ju baax it bëggu ko nag, ndax ak tàqali ko ak féewaloo ak bàyyente du lu ñuy foyee. Da ngeen war a dem ba gis ne seenu ànd lor lay jur, lor lor. Boo demee ba gis ne ànd bi lor lay jur, boobaa la tàggali ko jot. Bu ñuy tàggali ko nañ ko defee nii ci njëkk ak teraanga. Kon fase ak yooyu liñ ci wax lu baree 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 bare bare la, waaye yu bari yiñ cay wax boo koy seet maanaam tontu nit ñi la rek, waaye yi nit ñi yi ñuy def yëpp mëne su ko lim. Li jara wax kay, li jara leeral mooy liñ war a def, liñ war a def, li diine santaane. Diine daa bëgg bu ñuy sëy ñu sëy ci njëkk ak teraanga. Bu ñuy xut ba sax laay boobu dañ koy jàng. Buñ demee ba gis ne seenu ànd mënatu la neex, mënatu la baax, mën na leen a lor, mën na yàq seenu jaamu Yàlla, ni ñuy dëkkee bu répercuté woo ci gone yi mën naa indi leneen. Boobaa alxuraan Yàlla ci boppam moo ne fex tàggalikoo leen ci njëkk teraanga, ku ci ne làmbi feneen, du ma leen bàyyi, ku ci ne mën na laa dajale ak foo gën. Kon baat la buñ war a denc, fase baat la buñ war a denc fu ruqe, fu gën a ruqe, te it fuñ toll ñu di ko bàyyi xel, di ko sóoraale. Bul juum ba wax ko, bul ko waxantoo, bul ko waxantoo. Waaye nag loolu moo tax noonu sariya bëgg ñu fonk ko bañ di ko foyee. Moo tax nag ku ko wax ku ne nag dañ la koy nangul, dañ la koy nangul. Damay fo wax ko ba noppi ne damay fo, loolu duñ ko nangu. Saa soo ko waxee rek dégg nañ ko. Xanaa lenn bi nga koy wax bu ñu wóoree ne ànd nga ak sam xel, bu boobaa lañ koy nangu. Waaye bu fekkee da ngaa tàggoog sam xel, ñu gis ne jamono yi nga koy kii da ngaa jëfandikoo woon garab goo xam ne dalay tàggaleeg sa xel, wala da ngaa naanoon loo xam ne dalay tàggaleeg sa xel, moo xam loola dagan na wala daganul, sam xel daal nekkatoo ak moom, bu boobaa duñ la ko nangul. Bu loola jeexee boo ne man kat fase wu ma ko, booba damaa meloon nii, buñ ko xoolee ba mu leer ne nii nga wax ni nga meloon, da ngaa tàggoon ak sa sago wala da ngaa tàggoon ak sa xel, wala sax bu fekkee nit da laa forcé woon. Xam nga léeg-léeg am na kilifa yoo xam ne dañu am sañ-sañ ba dañu wax nit fase ko. Waaw, mën naa nekk sa baay wala mu nekk sa kilifa. Bu fekkente ne dij na la nga toog, mu dij ñeneen ñu toog, mu ne la fase ko, nga xam ne xamu amoon noonu namoon nen noo koy def. Bu boobaa boo ko nangulee li mu wax, boo fa jógee ne fase wu ma ko, sariya yow lay àndal, ndax kàddu gi yaa ko yor, yaa ko yor, te kilifa gi daf la lum la yilif yilif kàddu gi yoru ko, yow la yilif waaye yilifut sa kàddu gi, yaa ko moom. Kon loolu moo tax baat boobu daal du baat bu ñuy foyee. Waaw, tey dañoo bëgg ka ko yor ñu bàyyee ko ko. Sëñ Mbàkke, koo yilif sa doom wala sa taalib wala sa leneen, boo dee ba gis ne sëyam bii barke ni ko ci baaxut, waroo ko ne fase ko. Xam nga noo war a def? Da nga ko war a woo yaa ak moom ak Yàlla, nga wax ko la ci nekk lépp ci ay lor, na nga ko won li ci ne ci ngaañ, na nga ko won li ci nekk ci ab safaan. Bu ko gisee ba noppi nag nga bàyyi ko xelam. Bu fekkee war nga ko mu gis ko ba noppi gëm la, nangu la, xam ne yaa ko ëpp xel, yaa ko ëpp ay, yaa ko ëpp expérience, boobaa la ne kon daal man daal kon dama koy bàyyi. Waaye fu fase ko baaxul rek, comme ni ko ñu kilifa yu bari defe. Léeg-léeg sa baay wala sa yaay day jekk ña la soxna si baaxul bàyyi ko, te fekk du noonu, maanaam dafa dégg wut ak moom.
Sa ñàkk a déggoo ñaar ñi firiwul bonu kenn ci ñoom ñaar. Ñàkk a déggoo mi ngi jóge ci ñàkk a déggoo jikko. Léeg-léeg nit am doom joo xam ne bokkuñu jikko ñoom ñaar. Yàlla waajur sax mën na ko bëgg, waaye xam na ne bokkuñ jikko, Yàllaa ma natt ci moom, da nga koy dégg. Kon fase kenn rek moo ko yor, moo ko mën a joxe, muy góor gi. Jigéen ji bu dee bëgg cee génn, daa am fu mu ko war a jaar. Dañ ko wax ne ko demal ci say kilifa yàlla ñaa yàlla maye woon, nga ne leen man kat lii ak lii ak lii moo tax dama cee bëgg génn, mënatuma cee dem. Bu ma ci demee kat man damaa indi lu ne sama dund sax xaj na ci. Buñ ko xoolee ba xam ne li nga wax dëgg la, danañu ànd ak yow. Bu boobaa fañ jaaroon bañ koy fas fa la ñuy jaaraat dindi ko. Waaye buñ koy dindi it, ala kulli xaal baat ba koy dindi te jëkkër ji lay jóge. Loolu moo tax kàddu googu moom moo ko moom. Léegi nag am na ba tey léeg-léeg nit dana fase soxnaam. Loolu moo waxoon ne sariya daa bëgg buñ ko fasee na toog fa mu nekkoon, jàpp fa xiddaam ba xiddaam jeex. Diiru muy xidda, góor gi moo ko war a yor, moo ko war a dundal nam ko yoreen nekk la ko waroon ci moom ba muy soxna, ba mu ko fasee moo ko war ba kenn idda ji jeex. Diggante boobu nga xam ne idda ji jeexagul nag, bu fekkee fase mi fase la moo xam ne fasem payli la. Fasem payli, sëñ Mbàkke, mooy fase moo xam ne dogagut, fase moo xam ne maanaam manes na koo delloosiwaat. Moo moom moo ne woon bàyyi naa ko, mu tàmbali jàpp idda, bu demee ba xelam nekkaat ci wala ñu waxaat ko lu tax mu dëpp, bu boobaa dañ koy indi rek ñu juboo. Juboo gi mën naa nekk wax, mën naa nekk ay jëf. Bu ko waxee ñu dégg ko, juboo ga am na. Bu fekkee fexe na ba seeti ndaw sax ñu ànd am lu ñu siq waxtaan juboo, ba tey jeex na, idda ja kon dañ koy dagg. Loolu la ñuy wax pasem payli. Pasem payli mooy pase moo xam ne góor gi mën naa delluwaat te soxnaam, lijjanti ko, indiwaat ko këram balaa idda ja jeex, te du jar ñu koy maye, du jar kilifa yi rek ñoo koy yëg. Bu fekkee nag fase la moo xam ne fase la mu dog, fase mu dog mooy lu mel ni koo xam ne fase woon na ko ñaari yoon yu jiitu bii. Kii diw de fase woon na soxnaam, ñu lijjanti ko, ñu juboowaat balaa idda jay jeex, waaye fase waatoon na ko, ñu lijjantiwaat ko, mu ñëw ñaareelu yoon, mu defaat ko beneen ñetteelu yoon. Ñetteelu yoon boobu nag mooy fase mu dog. Fase moom it daje nañ lijjantee woon ñaar yu njëkkee duñ ko man ci bii. Bii moom dañ koy bàyyi faaw mu jeex, dañ koy bàyyi ba idda ji jeex. Bu idda ji jeexee, kii nga xam ne moo ko fase diiru ñetti fase, bu fekkente ne bëgg na caa dellu, sariya du ko ko may. Da koy wax ne ko faaw nga xaar ba beneen góor jóge fële, xamantewu leen, jotewu leen dara, yëgoowu leen, mu ñëw dox ko bañ may ko ko mu séq ak moom. Gannaaw bi ñu dox ab diir ba gis nañ ñoom itam mënatuñoo dem, ñu tàqale ko waat. Boo yëgee ne ah moom kat kama ca wuutu woon bàyyiwaat na ko, bu boobaa yow da nga mën a, bu fekkee bëgg nga demaat lijjanti, buñ la ko mayee baax na. Waaye bu fekkente ne kooku du ngeen yëgoo, du ngeen, bu ngeen yëgoo du ko nangu, sariya du ko nangu. Bu fekkee yëgoowu leen, bu fekkee da ngeen a yëgoo, sariya du ko nangu. Ab jaambur bu Yàlla lay doon bu jóge fële rek gis ko, bëgg ko, gis ne nekkatul ci sëy, ñu may ko ko. Waaye bu fekkee yëgoo ngeen, sariya day jàpp loolu mooy ay nax, ay tappale. Kon ci wàlluk xeet, ci wàlluk xeetu pasem sunna moo am ak pasem biddaa. Pasem biddaa sariya bëggu ko, pasem sunna la bëgg. Góor yi warul topp meram bay fase jigéen di génne bagaasam di sànni, déedéet. Da ko war a def ci dal, wax koy kilifaam, mu toog ca kër ga di dem marché ko toggoo ko def lépp. Waaw, sëy daal la dul mën ak def ak moom, ndax léegi fase na ko ba ngi jàppee daam. Bu fekkee def naa ak moom lenn ci yooyu nag, it daja kon fa lay yem, dañuy continuer sa yaat, du jar kenn di ko yëg. Waaye bu fekkee def na ko ñetti yoon nag, boobaa kon dootul mën a nekk soxnaam, ndare mu dafa jaar ci keneen ba génnaat ci. Loo kon diggante talaax rajan yi mooy talaax, ma ne mooy pasem payli, ak talaax baa in, ak pasem moo xam ne mënee su koo fayli. Kon bu dee ci wàllu xeet yi, Talaax sunni moo xam ne moom la sunna bëgg, ak talaax bid'i ak bi sunna bañ, noonu laa koy tënke. Waaye du tee danaa ñëwaat ci baat, du baat bu ñuy foyee, may naa la sa baat, ak baat buy tekki li looluy tekki, loolu yépp du lu ñuy foyee. Am na ci nag yu ñaaw sax yoo xam ne comme dem ba di ko nuróole ak koo xam ne dalaa araam, yooyu yëpp du yëfi jullit, du yëfi nit ku baax, dañ koy bañ. Waaye baat boobu daal du baat bu ñuy foyee, ku ne war na koo sóoraale, ku ne war na ko bàyyi xel. Boo demee ba gis ne da ngaa bëgg a génn ci lii, jaar ko fa nga ko war a jaar, wax ak ña nga waxal, ñu xam ne kat bàyyi nga ko mu toog sa kër, jàpp fa mu nekkoon, jàpp fa ba iddaam jeex, ngeen tàqale ko ci njëkk teraanga. Kon foofu laay tënkali sëñ bi laajam boobu, di ñëw nag ci laaj bi ci topp. Laaj bi ci topp, sëñ Mbàkke, dafa benn mbokk moo xam ne dafa ne moom daal bëggoon naa xam li ñu bari di faral def muy wàññi at, lan la ci sharia wax. Maanaam nit ki judd na 1960, dem di wuti kayit, joxe fa ne 1969 laa judd, te moom xam na ko ne 1960 la judd, waaye daa bëgg wàññi atam ndax xañ na am na lu mu ci jublu. Loolu buñ la nee bu fekkee maanaam moom moo koy tey, ñi koy def it luñ tey lay doon. Gannaaw yaa ko tey, wax nga lu amul, kon da ngaa fen fen woo xam ne yaa ko tey, fen woo tey. Kon alkasibu amdan, fen nga fen woo xam ne yaa ko tey. Léegi nag kon ci fen la ñuy wax. Ki wàññi atam te xam ne lii duy atam, lee moo di atam, mu wàññi ko wax beneen dat, kooku dafa fen fen wum tey. Fen nag ci sharia dañ ko def ay xeet. Sëñ Mbàkke, am na fen woo xam ne dafa dagan, am na fen woo xam ne dafa maanaam dagan na, am na fen woo xam ne dañ koo sib, am na fen wuñ sopp, am na fen wu war, am na foo xam ne fen dafa war, am na fen woo xam ne dañ ko araamal. Kon juróomi xeet lañ ko def. Boo demee ci Jawharun Nafis, Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind, woy ci Muxtasar Abdurahman al Akhdari, indi na ca na ko Abdurahman indi noonee la ko indee, définir na fen. Nee na fen mooy wax loo xam ne xam nga ne li am bokkut ak lii nga wax, leneen a am. Kon 60 nga judd, nga ne man 5 69 laa judd, kon loolu fen la. Fen am na, nit dana fen ci wax, nit dana fen ci jëf, nit dana fen ci ñaar yëpp. Fen ci wax mooy bind gi, judd 60 ba noppi ne 69. Bu fekkee boole nga ci wax ko nag, fen nga ci ñaar yëpp. Nit dana fen rek ci jëf. Fen ci jëf mooy nga jaay ma nangam ba noppi bin maanaam ma jënd ci yow dara ba noppi ne la bindal ma ci facture bi nangam lu bokkut ak la nga ko jëndee. Maanaam gonfale facture yi dañ koy def. Jënd naa ci yow loo xam ne 1000 laa ko jënde, ne la kat defal ma ci 1500. Ñi koy def sax ñaare dañuy jëlaat dara teg ci sa loxo, maanaam loolu ñu la defloo te dëgërut, dañ koy jëndaat, dañ koy jëndaat. Nga xam ne kooku ba tey loolu fen la ci mbind. Kon danañ fen ci mbind, mbind jëf la, danañ fen ci wax. Léeg-léeg nga gis loo wax wenn fen woo xam ne ñaar yëpp lay boole. Ci misaal, commerçant bi jënd na lii 100, nga ñëw di ko jënd ci moom, mu ne la nangam laa koy jaayee, nga ne ko loolu tuut na, daal di ko loolu bari, daal di ko ci fay nangam. Loolu nga ko fay nag, mu xeeb ko, bëgg nga yokk ko, tax mu ne la fay naa ci lu kopp, nangam laa ko jëndee, def naa ci lu kopp. 100 boobu mu ko jëndee, mu teg 50 ne 150 laa ko jëndee, boobu ma nga bëgg 200. Kon kooku mi aw fenam lépp a ngi ci biir. Boo demee ci Jawharu Nafis nag, fen wi nga xam ne dafa da maanaam dañ koo sopp, ci laay tàmbalee. Sëñ Tuubaa nee na fen wi sopp, fen wiñ sopp mooy fen wi nga xam ne jullit yi ak yéefar dañu am ab histoire seen diggante, ab tampaloo. Nga dem ci yéefar yi di leen ragalloo, tiital leen, wax leen doole ju yéefar yi, doole ju jullit yi am ak waajtaay wu ñu waaj, xamal leen buñ leen fekkee fii de danañ leen faagaagal.
Te fekk da nga leen di ragal, waaye li nga wax xam nga ni amul. Armement bi nga wax ne yore nañ ko, yore wuñ ko. Lim bi nga xam ne mat nañ ko, matuñu ko. Kon yaa ngay fen, waaye saw fen sopp nañ ko, ndax yaa ngay dimbale jullit yi di dox seen diggante ak seeni noon. Fen wi war nag mooy nit ki jël na alali kenn ngir ëpp ko doole, ngir ëpp ko daraja, ba noppi bañ ko koo jox. Waa ji ki ñëw jàmbat la ko ne ko moom day mi ngi téye sama alal ji boobu ba léegi nanguwuma koo jox. Nga ne ko waa baax na, toogal déglu ma, daal di dem gisi kee yor alalam. Yaa xam noo fa fene, waaye fen nga fa ba moom lim doon bëgg a def muy téye alali jaambur ji, jox na ko alalam. Te la tax mu jox ko ko, yaa ko ko wax, te xam nga ne yow la nga ko wax amul. Waaye booy seet fen woowu am na njariñ, dimbale nga ki naroon a téye alalam, dimbale nga it ki naroon a jël alalu jàmbur di ko lekk te léwut ci moom. Kon woowu fen dafa war. Kon fi képp ku fi fen wi war kon mooy koo gis muy def loo xam ne bàkkaar mën na ko caa fekk, nga mën a tër, maanaam tër sa plan boo xam ne plan boo wax nga ci lu dëgg, maanaam fen nga ca, waaye tere ngaa def lii bàkkaar boobu mu doon def. Kon woowu fen dañ koo dafa war, dafa war. Mu ngoog mu des nag wiñ sopp. Wiñ sopp nag mooy bu fekkee da ngay fen ngir defar ay diggante yu nar a yàqu. Ci misaal, ñaari xarite ngi nii, xarite war la, ñëpp xam nañ leen, ku ci ne sax mën naa tudd sa morom doom, waaye dem nañ ba saytaan dugg dox seen diggante ba mënatuñoo toog, mënatuñoo seq dara. Yow nga dogu ci defar ko, dem seeti kee, wax ko lu rafet ci kee. Même nga ne ko toog nañ waxtaan, moom de moom nii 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 diggante bi demee naqari na ko lool, fu mu toll da lay jàmbat, te fekk araam sa ko. Dem ca ka ca desit wax ko lu mel noonu ca kee, ba ñoom ñaar ku ci nekk li nga jàppaloon moroomam mu wàcc ko. Ba nga fexe nag bañ daje, wala nga fexe ba gisale leen, ku ci nekk daal di nuyoog sa morom, jéggulu ko, ñu doxe fa juboo. Te fekk yow la leen jubale, naam yaa ko def, naam yaa ko wax, waaye la wax nga ci loo xam ne dara amu ci, waaye da ngaa bëggoon rek li na ci seen xol ci mer rek, maanaam giif bañ mën a gisante, bañ mën a jéggalante. Woowu fen dañ koo sopp. Kon am na dit woowu fen dafa dagan, dafa dagan. Bi nga xam ne dañ koo sib nag mooy di fen jigéen ngir neexal ko, wala ngay fen sa doom ju ndaw ji, fen di ko wax loo xam ne amut. Ci misaal, léegi la ngay gis koo xam ne buy nax doomam da ko naan noppil danaa la defal nangam, danaa la jëndal welo, noppil noppil danaa la jëndal nangam nangam. Bu ko defee mu daal di nangu, daal di noppi, te yow wóor na bi nga ko wax naroo ko. Loolu nag foofu nag sëñ Mbàkke ñu bare bare dañ koy def, ñu bare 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 dañ koy def. Bu fekkee mag la sax moom ñaare lor ja ci lay ëpp, ndax day dem ba jàppale fenkat. Maanaam jigéen boo ko dee bëgg a takk wala nga takk ko ba noppi di ko wax loo xam ne doo ko def, day dem ba jàppale fenkat. Sa doom jii nag moom xañ na da nga koy nax rek ngir noppiloo ko, wala ngir mu jóg bëgg laa topp, wala muy jooy ci dara nga ne ko bàyyil danaa la defal nangam. Gis nga loolu boo ko xasee wax da nga ko war a def, boo ko deful rek fen la. Waaye fen woowu fen la wuñ sib, maa li muy yàq bariwul, waaye dañ koo sib. Wi araam nag mooy fen wi nga xam ne xamaluñ ko benn njariñ, lépp lor la. Kon boo bëggee xam fen wii ngay fen ban la, fan la dugg ci juróomi buntu yi, da ngay seen njariñ la ak lor ja. Ci misaal, ki nga xam ne moom bëgg naa football yi, am na at sàngam, moom xam na ne football mën na cee jariñu, te it ñee it xam na ne mën na la ñuy deflu, mën na leen a jariñ, mën na leen a jariñ ci technique am, waaye mën naa jariñu ci seen alal. Waaye jafe-jafeem daal mooy ay atam daa ëpp at yiñ bëgg. Mu dem wàññi atam ba bu demee ñee jël ko, mu jariñu ci seen alal, waaye jariñ leen ci kàttanam ak xam-xamam. Woowu fen mu ne mënoon dafa araam, mënoon ne dañ koo sib. Fen woowu dagan la, maanaam fen woowu ci fen yi dagan la bokk. Ndax ki nga xam ne da koy def ñaare lor ja du bari wala du am sax laay wax. Ci misaal, ki nga xam ne day daa bëgg a football wala mu bëgg a joxe fenn Liggéey fenn fekk at yañ laaj di ay di at yu tuuti, bu wàññee at bañ nangu ko, bu demee bañ xas ko jël, la ñuy def lépp da koy def. Kon kooku fexe na bañ jël ko, wàññi nay atam, te it li muy def loro woon na ci, xeetali na boppam. Bu fekkee Yàlla dogal na it mu am kii, mën na caa dimbale ñeneen, def ci yeneen yoo xam ne njariñul penc mi lay doon. Kon wii fen wàññi kayit, wàññi sa at, kenn mënu koo génne ci fen. Waaye ci fen yi tane la bokk, fen yi mënees a toléré, fen yi nga xam ne mënees na koo toléré. Boo koy seet, bëriwut lu muy yàq. Du ma ne du yàq dara de, waaye bëriwut lu muy yàq. Ndax du tere li ngay def nga def ko. Xanaa bu fekkee am na lu muy yàq it, ci jëmm ji nit ki lay nekk. Ndax Sëñ Mbàkke, boo demee ba toll ci yenn at yi, maanaam boo dee faju, ñoom danañu bëgg xam say at dëgg-dëgg, nga xam ne yokku wàññi woo. Ndax yañ maanaam ya nañuy ya ñuy jëfandikoo ci yow, laaj nañu xam say at, ndax am na fu say at yegg, maanaam dañuy jàpp ne ay atam attanu ko. Yow nag bu fekkee nga wàññi lu bari nag, bu boobaa lor ji mën naa wàcc ci sa kaw. Juumloo nga it ñee nga xam ne ñoo doon liggéey, ndax li ñuy def waruñu ko defal ku am 70 ans te yow 59 ans wala 61 ans nga présenté ci say këyit, nga xam ne at yi nga yor motu ko, waaye say at dëgg-dëgg ëpp na lool. Nga xam ne kon man ngaa loru, waaye man nga leen a juumloo it ñoom. Kon daal pour tënk tontu bi, fen ci ay këyit daal, joxe say at ba noppi fekk at ya nga joxe moo gën a néew ya nga am, loolu mënees ko génne ci cadre fen. Waaye nag du fen wu xaraam, du fen it wuñ sib, kenn encouragé wu ko, waaye du fen wu araam, du fen wuñ sib. Kon foofu rek laay tënk sama tontu. Mu nekkoon ñaari laaj yoo xam ne moom lañ waajaloon tey ci alxames ji. Ñu ngi leen di tàggoo foofu ba beneen yoon. Numéro yi ñu fàttali ko: 77 634 72 65, 76 667 69 22, 77 879 00 51. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Groupe Asna Khadim di kër gu yëngu ci mbindum alquranul karim ak xasida, ci mbindum rafet te wow ak mool yu taaru, moo leen di jaajëfal ci safoo gi ngeen ko safoo si wàllub liggéeyam. Groupe Asna Khadim indil na leen mbokk yi lépp luy tax seen wàccaay gën a yëwan ci.